Ajaratu mu nekk nag ak tiis ak nakar ci décès wu kii di Mouhamadou Moustapha Ba, nekkoon nag ministre des finances et du budget ci nguuru Macky Sall. Daanaka rek ba mu koy jël bi Macky Sall indiwaatee poste premier ministre bi, daal di fay tabb kii di Amadou Ba, moom nag lañ daal di jox finance. Nee nañu nag daanaka carrière am yëpp foofu la ko daal di passé. Mu nekk nag ay mbir yoo xamante ne ni Sénégalais yëpp ñu ngi koy nakarlu. Waaye nag Adja, dafa am lu ci xew, mooy que ni am na ñenn ñuy réclamer nag ñu def enquête ak autopsie jëm nag ci fa génn àdduna kii di Mouhamadou Moustapha Ba.
France la génne.
France la gaañoo, Paris. Te aussi nee nañu bindoon na ak message ci ñi nga xamante ne ni ñoo di collègue am waa APR yaak Benno Bokk Yaakaar. Mu doon wax ne ay fan ci ginnaaw dañu cloné woon lii di téléphone am, ba mu doon wax ne sax bu ko kenn envoyé te message bis bu ñëwee Sénégal itam. Bëggoon na indi ay clarification ci Ousmane Sonko, kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko temps yee ñi doon def di wax waxu alalu Sénégal niñ ko caxat caxate. Mu nekk nag ak tiis. Omar Bun Xataab Gueye, ginnaaw bi nga jaalee kii di Moustapha Ba, kàddu yi nga xam ne ñenn ñi ci ay collègue am ñu ngi koy rendre hommage. Amadou Ba sax dafa daal di dagg ay yitteem ngir rek di xaarandi li nga xam te ne nii rek li war a jëm ci ni mu dellu si ak ñu fas yéene ko jëbal boromam.
Waaw, di ko masawu njabootam. Waaw, di nangu rek comme bu fi nit jugee moom dañuy nangu ni suñu borom moo ko sàkkoon, moo ko jël. Loolu mooy taxawaay jullit bu mën ci doon ci ñun. Amadou Ba nag, c'est normal parce que Moustapha Ba ci njabootam la bokkoon, parce que bii nekk premier ministre, Moustapha Ba mu nekk ministre des finances. Kon jaadu na mu dagg léppam pour mën ko teewe. Wax ci nag moom day jafe. Daal ñaanal ko suñu moom jéggal ko, xaare ko àjjana, may njabootam xolu muñ. Te ñu xam ne Sénégal moo ñàkk.
Waa, joxal keneen kàddu na sooy bu nuyoo le temps que ñuy xoolal.
Voilà, sooy bu.
Ay ca sooy bu, gannaaw ba nga nuyoo.
Waaw, maa ngi leen di fay Adja, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di am mbégte di wax ni dooraat nañu ci émission bi lee nga xam ne mooy Takku Sow ci studio Alaaji Si Lamine Niass. Ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Nuyu la bu baax moom madame Dieng, nuyu la itamit. Ba léegi daa mel tey moom daa mel
xaaju ñoo nuroo tey kañ moom yaa nga feneen.
Waaw.
Sama weer yi daa nuroog sa noppi yi jaaro yi. Nuyu ko moom xarit Serigne Sidi moom Serigne Abdou Lahad Mbacké, daf may njuuy saa yu ma jékki-jékkee delluwaat fii fekk mu dellu, su ma ñëwee mu delluwaat, waaye dinaa commencé di am pion ca kër ga, lu mu sol ma sol la ca des.
Di la ziar, di la ziar bu baax.
Incha Allah.
Ma dem wala.
Omar wala kii.
Omar, ay ca poursuite.
Waaw, voilà, ay ca bismillah.
Waaw, comme micro bi la woon.
Waaw.
Tout d'abord di ko masawu, di masawu njabootam, di ko jaale, di ko ñaan suñu borom jéggal ko. Waaw, te di nangu rek ni suñu borom moo ko sàkkoon, moo ko jël, comme ni muy jëlee ku ne ci waxtu wu ne. Waaw, di ko mettitlu ci koo xam ne tey jii suñu borom dogal na mu servir Sénégal ci lu bari, nekkoon ci administration bi, parce que réew bu dee doo administration moo ko téye, mu doonoon ci ñi ci gën a kawe ba ni mu nekkee ministre des finances. Amadou Ba nag, c'est normal parce que ci njabootam la bokkoon, parce que bi ñu falee Amadou Ba premier ministre, ci lañ ko def ministre des finances. Kon day jaadu boo yëgee lu mel noonu, loo jàppoon nga bàyyi ko, ne serait-ce que pour bokk ak njabootam naqar gi, mais aussi tamit pour mën leen a ñëw taxaw, ñëw jege leen ba mbir yi gën a oyof ci ñoom. Même ñi daggul seen yitte sax fa ñu ne jaale nañ ko le président de la République Macky Sall mi nekkoon président réew mi. Loolu lépp lu jaadu la ci koo xam ne tey dafa liggéey réewam ba xëy dem. Ñun nag miinuñu ko, xamuñu ko, mënuñu seede ci moom, mais dañuy doyloo rek sayde yi ñenn ñi def ci moom, ci ni liggéeykat la woon. Boo koy gis ni duro noonu ku neex deret, parce que ce matin maa ngi seetaan 7TV, gis mu doon tàgg waa Assemblée nationale, mais da ngay gis ni ku mën a kaf la, ku mën a ku déggoog député yi loolu doon saafante ak ñoom. Beneen bi ci topp, ay Mame Boye Diao ak ñi nekkoon générosité am ak waa Nioro, maanaam ku tabe, da ngay dégg ñu bari di ko wax. Te loolu Cheikh Diba mi remplacé ko te ànd ak Sonko, bi ñuy def passation bi, seedeel na ko tamit yu mel noonu ci koo xam ne bëgg na réewam, mën na ut xaalis yu bari, mën na ko defal réewam. Loolu dañ ko koy nangul, te li ñuy seede Déggee ko ci ñeneen moo jaadu en tant que jullit, parce que nit bu fi jugee, li nga xam ci moom ci lu baax lan la sant nga wax ko. Leneen sax boo ko xamoon, kenn sant la pour nga wax ko en tant que musulman boo xam ne xamaloo ko tamit lu bari. Kon foofu rek lañ ci yem. Yeneen détails yi ñenn ñi di soulever, man duma ci dugg parce que xaw ma ci dara. Tamit xaw ma ci dara daal ci yenn détails yi ñenn di indi. L'essentiel mooy li ñuy wax rek mooy dee waaraate la, surtout ci contexte bi mu dee, parce que boo gisee moo ministre bi mujj a taxaw assemblée ci marathon budgétaire bi, ñëw tàggu député yi, tey dem ñëpp di xëccu jëm assemblée, mooy wane ni tamit ñiy xëccu jëm assemblée bis dinañ mës a ñëw ñu jóge fa. Surtout ak contexte bi ak xëccoo bi, li ñuy xëccoo yëpp nan xam ne ginnaaw sunu dund gi sunu borom daa am fu mu ñu jëmee. Kon message des messages la, parce que Yàlla bu fi jëlee kilifa rek am na lu mu ñu bëgg a wax ñun. Léegi nag ku ne ak noo koy décortiquer ak noo koy jàngatee. Te déggoon naa ku tabe la, ku amaloon njariñ ñu mu nekkal ak ñu mu dëkkal. Kon di ko ñaanal rek suñu borom jégal ko, xaare ko àjjana, njabootam tamit suñu borom may leen xolu muñ, mais aussi tamit fa mu tëdd, fa mu nar a tëdd doon foo xam ne moo ko gënal fu mu jugee. Mais yeneen détails yi ci wax ci réseaux sociaux yi moom, pour man mën naa ñàkk quoi.
Amin amin yaa rabbi. Sooy bu yëg nga ni démb nouvelle bi mu wàccee, daanaka rek ñenn ñu bëri ci ay autorité ba ci son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñaanal nañ ko Yàlla yërëm ko. Itam am na nag yeneen ñi ñuy dégg ci suuf ba ñenn ñi di wax ne dañu war a ouvrir benn enquête ngir ñu xool daal lan moo waral sooxee li nga xamante ne ni moom moo di génn àddunaam. Bu ñu sukkandikoo ci Seneweb.
Te ñi wax loolu dafa am luñ ci tënk wala?
Non, dañu bëgg rek ñu ubbi enquête parce que nee nañu da doon dem ci pharmacie ngir jëndi garab.
Oh, d'accord.
Ci la ko affaire bi songee.
Ah, ci yoon bi quoi. Ok, macha Allah, ñoo ngi ñaan Yàlla yërëm ko te dolli ay leeram ca barsàq.
Allahumma amiin. Allahumma amiin.
Suuf moo delluwaat ci suuf, ndax nit ci suuf lañ ko bind. Ginnaaw ba suufa delluwaat ci suuf nag, Yàlla na fa dajeek yërmande boroomam. Li mu jot a liggéeyal Sénégal lépp loo xam ni lu rafet la, Yàlla na ko Yàlla fay. Li ci nekk ay rëcc rëcc, Yàlla jégal ko ko. Loolu mooy ñaan yi nga xam ne moom lañ ko koy ñaanal. Sénégal nag baaxoo nañoo ñaaw njort, ku faatu ñu ñaaw njort ci yow ak nu mën a faatoo nag. Moo tax jëmm ju baax xaj Fallou Cissé mi nga xam ne ay jamono bi mu faatoo, benn oustaz ni ma soaye bu xam nga lu tax ma sant Yàlla ci faatu Fallou Cissé gi? Ma ne ko ah, mu ni ma su faatoowul woon nii ñu ñaaw njort ci moom, ndax ni mu tolloon ci engagement, ci wax li muy wax, ñeme ko, façon bi mu ko doon defee, su faatoowul woon nii rek ñu ñaaw ci njort. Kon loolu moom mënoo ko tàqale ak sénégalais yi. Waaye Omar wax na ko, dañoo toll ci contexte boo xam ni daanaka message la bu leen yara envoyé. Boo seetloo même ci élection présidentielle yi amoon na ci borom ndox mi. Non, borom ndox mi kay, ki faatoon borom Aquaterra.
Yatta Saay.
Waaw, candidat la woon. Après boo seetloo ci biir élection yi ci la faat Abdoulaye, après sax la faatu, daf mel ni buñ jonn.
Ci veille bi.
Ci veille bi la gaañu. Yooyu yëpp nag ay message la yoo xam ne itamit mën na am yu Yàlla di envoyé la, parce que géopolitique bi nag nekkatul politique politicien, am na lu ci rax. Ndax boo seetlu dënn yi di jógee ak nit yi ni ñuy waxee, saa njógoon koy wax ci suba, sooy bi day mën a xam léegi ci bétti wala ci ma jigéen loo xam ni lu mu mën a seede àdduna bi yëpp dégg ko ci ay temps yu ndaw, mu génnaat ci vidéo ñëpp di ko dégg, mu génn ci la ma waxoon ba mu set, waaye di teg ci moom lu ñaaw. Loolu nag dañoo gis ni politique da koo commencé def te jaru ko. Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf ak Senghor daanañ politique di duggalante ka defalante, mais agsiwul woon fii. Boo seetloo loolu ñu tegante nag mooy waral ñaare bu dee amee yi ngi ciy dégg, après da ngay sax gis ci réseaux sociaux yoo xam ne doo ko ñimee yëkkati ci kaw. Waaye moom su xasee faatu, li nga mën rek mooy ñaanal ko yërmande Yàlla. Itamit ñi ne ci géopolitique bi xam ne kat kii député la woon wala boog kii sax ministre la woon, yoroon na ay ndombal tànk, bés dina ñëw fii mu jaar danaa fa jaar. Léegi nag ndax yow di nga ci dina la waar comme dee waaraatikat la, ndax dina la waar yow mi nekk bëgg a dem assemblée, wala ndax yow mi nekk ministre yor ndombal tànk wala yor xaalisu réew mi, daf la war a waar. Xam ne kat am na audit kat bu mag bu toog di la xaar. Xam nga président Diomaye, Ousmane Sonko bëgg nañ ñi nga xam ne seen loxo dafa taq ci xaalis Sénégal ñu leeral ko, mais audit kat bu mag bi mooy Yàlla, te mi ngi toog di xaar. Kenn ku ci nekk lañ la dénk ak nañ la ko dénkee, nee na boo ñëwee da nga koy leeral ba pare, li nga jël foo ko jëlee ak bi nga ko amee ci lan nga ko dépensé. Kon nag nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, ñaan Yàlla Yàlla mu suuf sedd ci kawam, masaw njabootam, waaw.
Allahumma amiin. Ajaratu.
Waaw, d'abord ñuy jaale waa Nioro, Nioro Derib ga mu cosaanoo.
Di leen masaw bu baax, ñàkk dafa metti ak njabootam bi taq ci moom. Amadou Ba nag, ni mu arrêté campagne am nii rek la mën a def, parce que maa ngi dégg muy expliquer en dehors des relations professionnelles, relations familiales yi mu am ak ñoom, ba naan 2 jours rek la def bi mu jokkoo ak ñoom, Yàlla def li ko neex. Kon mi ngi noonu, noonu rek la war a mën a defee. Mais gis nga moom mi Mamadou Moustapha Ba mi, seede yu rafet rek lañ dégg ci moom, seede yu rafet lañ dégg depuis Prytanée militaire ba nii muy nekkee ministre. Omar mi ngi koy junj sànq, dama gis une vidéo boo xamante ni mi ngi naan woo député yi: "Vous allez me manquer." Muy loo xamante ni, et puis ñu ko ñëpp jóg, ñoom ñëpp jóg di ko tàccu. Après mu leer la ni kii nit ku baax la. C'est vrai que ni on me dira que ni Sénégal moom dafa neex a deewe, mais nit ki ñu seedeel ko li ñu xam ci moom te Yàlla rek tax. Loolu mooy yëfu jullit, loolu mooy yëfu nit sax, en dehors de jullit, loolu mooy yëfu nit. Nit ku xas ba dëddu te boo ko gisee yaa ko fekki, am na loo xamante ni te gisagunu ku dem ba dellu si nettali la fa ne. Kon li nu mën rek mooy Yàlla teg ci loxo njaboot gi, Yàlla yërëm ko, Yàlla xare ko aljana bu baax a baax, parce que nag nee naa la financier la woon boo xamante ni ci cursus professionnel am déggoo kenn ku ko seddeel lu négatif. Man boog dégguma ko ci témoignage yi. Donc lii c'est important, nit ki ca loo nekk rek muy sa liggéey, man pour man rafetal ko, te boo koy def ngay seet sa diggante ak Yàlla, nga xamante ni ëllëg di nga tranquille, et puis dina la permettre nga am une conscience boo xamante ni dafay tranquille. Te loolu c'est important sooy bu te nit ñi xoolatuñu loolu. Nit ñi seen bëgg-bëgg ak seen li ñu mën wala jaay seen doole, loolu rek la ñu gis. Mais man daal nañ ci jàng ni kii poste boo xalaat ci domaine am occupé na ko fi ba nekk ministre. Kon nit ñi nañ defaraat seen toogaay. Yàlla ji toujours, merci, Yàlla ji toujours mu wan ñu sunu boppam. Donc nañ ci jàpp bu baax a baax. Wax naa ba géex, ñuy defar micro am, jox leen ko kàddu gi. Amiin yaa rabbi. Kokal la ma jigéen, da ngaa fay sa micro bi.
Daa fayoon moom it.
Ma jigéen looy fay te yor rubrique bi? Ah, quand même.
Non, bi may wax ak maa ngi jégalu Alaaji.
Yow bëgguma laa clash, waaw, mais
Ginnaaw bi nga ko jaalee nag, xam nga Sénégal moom dañoo baaxoo bu dara xewee rek, surtout nu ñu waxee ne noonu la génnee àdduna, ñu ngi demandé nag à ce que ñu def enquête ci mbir mi le, ndaxte am na daal ñu nga xamante ni daal ñu ngi koy réclamer ak dernier message yi nga xamante ne ni jot na ko envoyé collègue am yi mu doon liggéeyandool ak ñu bokkaloon parti, jëm nag ci téléphone am bu ñu cloné woon. Peut-être looloo tax indi gars yi di sàkk ñu def enquête ci mbir mi.
Nga tout d'abord ñu koy ñaanal sunu borom xare ko àjjana.
Amiin, amiin.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Waaye loolu nga wax noonu, normalement sax loolu dafa war a am, parce que àddina léeg-léeg nit ki moo ni aimé, moo ni toll. Pare na saay nañu jël rek, nañu suul, nañu fàtte, nañ gëm Yàlla. Yàlla teguñu fi tamit pour yëf yi ñuy doxalee noonu, parce que bu doon loolu la rek, am na yu bari, kaa yu bari yoo xam ni bu nit ñaawutoon njort du leer, danañ taxañ ba yóbbu ñu maasale, te fekk ne am na ku jëf-jëf te ba tey mu ngi continuer di ne. Kon yooyu dafa baax, parce que yooyu day wane ni bu dee lépp mbiru sunu borom la, yëf ya dana ko wane, ñu xam ni lii kat du ci lenn. Bu dee am na leneen loo xamante ni bi am na ca it, ñu mën koo xam ba ka nga xam ni jëf na loolu, ñu mën koo teg loxo. Loolu nañu leeral loolu, defe naa ni kenn waru ko bañ, parce que tamit peut-être am na ñoo xam ne bu doon ñoom la, mën nañu bañ a wax loolu, mais dafa am fu yëf yi toll, mu am koo xamante ni dañ ne génn na àddina, yaa ngi noonu di expliquer téléphone boo xamante ni neewoon nañ lii ak lii. Kon donc dafa am yu bari yoo xamante ni bi tegu na ci taabal ji. Kon li nga xamante ni bi moom la ñuy ñooñu di wax tamit, doo mën a tëb tëb ne contre naa leen, ne non non, nañ kii rek def nii, bàyyi noonu, nës nësal. Loolu baaxut. Xam nga waa ji am waa ji rayoon way juram, Ba noppi doon wër. Buñ nës nësaloon rek day naax saay. Parce que pareen saay mbir di am nga defe ne lu naturel la te fekk ne am na yeneen yu ci mën a rax.
Ba pare ñëw dàq jooy ñëpp nag.
Te loolu Waaw, te loolu lu Loolu lu baax la.
Ak ñu mën a jooy ñoom.
Pareen saay daal kaa ñu leeral daal, wax dëgg fa Yàlla, bu dara amul daal leeral moom dara newu ci. Waaw, mënuma wax ne contre naa ñi nga xam ne ñoo wax ne dañu bëgg ñu gën a saytu yëf yi. Parce que tamit situation bi moo
Mais moom nee na la da doon dem pharmacie, yëf yi ci yoon wi la ko dabee.
Waaw, mais mën naa am mu am lu mu naanoon wala mu am lu mu kii, mën naa am yeneen yu nekkoon ci kii bi. Parce que boo gisee pareen saa yi nga dégg nit ñu ne faatu na ci hôpital, ñu ne ñu ngi oto ñaan waaye fii la nekkoon, mais ñii mënuñoo jox kii, fekk ne am na yeneen yoo xamante ni bi moom la ñuy xool lan moo sabab yëf yi. Parce que gis nañ fi ay nit dugg ba ci hôpital tamit def jëf. Yooyu yëpp il faut ñu jéem a vérifier ba xam exactement lan la, ndax njuumte dafa am wala dara dafa am. Comprendre dafa am yoo xamante ni bi il faut que ñu xool
Mun ci ñàkk.
Xam nga Ceeta saay amul woon enquête, amul woon dara.
lan la. Léegi naa am na
Loolu Yàlla la rek. Alaaji, pour man comme ni mu amee woon ceeta saay nga xam ni après dañ koo ñaanal rek ñëpp dool dellu ca liggéey ba. Noonu la amee fii rek.
Waaw, moo tax ma ne la xam nga pareen saay, dama ne la xam nga pareen saay am na yoo xam ne mën na am sax doo ko yëg.
Ah, ñu def ko te doo ko.
Waaw, mais xam nga moo tax ma ne la nit ki moo ni em. Parce que dafa am lu mu yilifoon, dafa am lu mu jiite woon. Mu am ci lu bari luñ ko doon xaar. Xam nga kii annoncé na lu bari luñ ko doon xaar. Yoo xamante ni bi waroon na ñëw joxe ay leeral bu am na yu bari yoo xamante ni bi waroon na dafa am yeneen mbir yu bari quoi.
Benn théâtre daara noonu la demee woon. Moustapha Diop bi mu ba waree lijjanti DG bi. Kees gi. Ci suba sa yaa ngi koy fet. Après mu xëy ndeke jabaru ki ñu waroon a audit. Moo dem ci hôtel bi fekk ko fa, jox ko café gu ñu poisonné, après mu kii enquête ba kii waaw.
Voilà, lu ne mën naa am. Bon, parce que pareen saa yi nu ñu mën a def ba camoufler yëf yi dañ koy def. Communiquer ko daan ne nii la yëf yi demee nii ak nii, bu ko defee tamit borom xol yu oyof yëpp daal di tamit daal di wax ne Yàlla ah. Yàlla na ko Yàlla, waaw, fa mu kiiwee. Waaw, ça dépend, mën nañoo nekk sax ay complice, lu ne mën naa ne Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko.
Ah, fële la nelawee. France la nelawee.
Paris, waaw. En tout cas.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Kii li abbé Naar Diop doon wax ci suba naan dañu yóbbu Yirim ak Bougane ci la jëm de, day dem de. Yow dañ lay faji de.
Non, daa am benn exemple boo xam ne dafa méngoo campagne bi dem bi mooy mi ngi woon ci li gars yi wax sax naan da doon politique. Moustapha Ba politique wul woon. Musul bokk APR.
D'accord.
Benn mooy waxkat la woon, ministre la woon, mais mënoo ko génnal kàddu gu ñaaw.
D'accord.
Moo tax ñi wax ci penc bi nan yar seen kàddu pour bu deewee seen i wax ñu mën ko tegaat.
Nañ yar seen
Mi ngi noonu.
Loolu lu baax la. Lu am solo la.
Ñuy fàttali ne rek yaa ngi koy wax tout à l'heure, ma nga juddoo ca Nioro ci atum 1965.
Boole na la
Wax nañ ni itam amoon na 59 ans, nekkoon nag ab élève boo xamante ne ni daanaka rek bu brillant la woon, amee baccalauréat fële ca Prytanée militaire bu Saint-Louis. Ginnaaw bi nag ci la daal di intégré ci 1992 ci ministère de l'économie. Ginnaaw nag ci septembre 2022 bi ci lañ ko daal di def ministre des finances bi Macky Sall daal di indiwaatee poste premier ministre boobu. Ñuy ñaan rek Yàlla suñu borom jéggal ko te xareel ko aljanna, njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla suñu borom taxawu leen te bàyyi leen fi ñu yàgg ko ñaanal ci barke Alxuraan. Jaratu jox leen dig daje ba suba incha allah.
Suba incha allah.